Donc voilà, le coordonnateur national, monsieur Mayabé Mbaye, s'adresse à vous.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bismillahi rahmaani rahim. Wa salaatu wa salaamu ala rasulillah. Man maa ngi tudd Mayabé Mbaye, nekk coordinateur national Magui Pastef. Ñuy nuyu Sénégal yëpp, di leen ci jiital yéen journalistes yi, suñu àndandoo yi, di leen sant, di leen gërëm seen président. Dañuy doore suñu wax ci benn mbir boo xam ne foog ñu évacuer ko. Comment se fait-il qu'au Sénégal, sortir manifester devient un suicide? Sortir manifester devient un suicide au Sénégal. Lu ñu taal bëgguñu kenn taal, lu ñu toj bëgguñu kenn toj, waaye lu ñu taal nit a ko defar, mën na ko defaraat. Lu ñu toj nit moo ko defar, mën na ko defaraat. Bëgguñu yëfu kenn yàqu, waaye ku sa yëf yàqu yaa ko liggéeyoon, mën nga ko defaraat. Te yàlla na la Yàlla may kattan ak xéwal goo ko am ba nga am lu ko sut. Mais du ñu wax essentiel bi, bakkan yiy rot, ñu naan yàq nañoo, taal nañu. Nañu wax bakkan yiy rot, xale yi génn seen projet la ñu bëgg nasaxal, ñu taxaw ci di ko kaas. Te loolu xale bu am jom yaa nga ca biir. Nanu wax ñi leen di rey ñan la. Ñu ni c'est des nervis ou c'est des gens qui sont avec les manifestants. Man manifestant maa ànd ak ñiy reyaate, rey ñun ñu nu janool, te Yàlla bu kenn dee, waaye ñun ñi ànd ak ñoom la ñu rey. Kon ñun ñi ànd ak ñoom la ñu rey, te ñun ñoo ànd ak ñoom. Sénégal li ko tas fi mu ne nii nekkul yi ñuy toj, nekkul yi ñuy lakk, mais li ko toj mooy kilifa yi war a jubbante réew mi, war a mën a toog wax dëgg. Alal tax ñu toog ci télévision bi di wax li ci ginnaaw dëgg. Seetuñu ci Yàlla, seetuñu seen njaboot, seetuñu ci kenn. Nanu delloo si wax ci ñii di rey xale yi, nanu xool ñan la te nan leen jàpp. Am na nag ñu wax, Wolof nee na ku wax feeñ. Ñii nee nañu c'est des volontaires yoo xam ne dañ ñëw pour jàppale APR, des volontaires que l'on paye, des volontaires ak yow yu ñuy def ci biir oto, armé leen, jox leen. Dafa am benn xale boo xam ne foog ma cité ko, waxam dafa laaj jàngat. Bi ñuy wax nervi ba agsi ci moom, dafa ni nervi yi xaw ma lu ngeen takk, waaye am ngeen chance. La ngeen takk ba police bi ngeen dendal sax mënu leen gis. Bés bu ngeen ko teggee, bu leen police jàppee di ngeen sonn. Waxin la loolu, dañ ko doon introduire rek pour wax ñiy wax kenn génnewuloo kenn. Xale yi ñoo génn di défendre seen projet. Gis nañu fii marche am ci pays européen fii, bëgguma tudd dëkk ba, ñu gaañ ci lu mat 800 policiers, déggoo kenn ku dee. Te toj nañu, yàq nañu. Bëgguñu kenn toj, bëgguñu kenn yàq, waaye loolu du prétexte. Lu ay di jàmbat, madame Aïda Ndiaye ñëw na ci historique boobu ba ñu yegg si fii. Nañu wax ci li jàmp tey. Lu xew? Nit dem na Ziguinchor, dëkkam moo fa nekk maire, te moom sax ndogal Yàlla daf ko dal. Bu toogee Dakar, ñun dafa yëpp waa Ziguinchor.
Seen maire la, waaye fii lay toog Dakar di lambar lambar. Bu demee Ziguinchor, ñun dafa daw làqu. Bu demee Ziguinchor, ñun dafa daw Dakar làqu ci Ziguinchor. Lu ci mënti ay toog na fa liggéey la mu yëgee un temps ba waxtu jot mu ni damay ñibbi, damay dem Dakar, fii laay jaar. Fu mu dem nit ñi toog di ko xaar. Looloo xëtt xolu ñi koy gund xataal, parce que jamono jooju ñoom ci seen bopp ñu ngi doxantu ci di taxawaalu, kenn faalewu leen. Pour bañ a guddal, ñu ni ko coppet Sénégal jaaxle, ñu sànni ko këram. Ma interpellé le ministre de l'Intérieur, mu gaawantu génn RTS ni noo kenn arrêté wu ko, dañ ko gunge yóbbu ko këram. Koo arrêté wul, bëgg ko force yóbbu këram, loo visité saagam, loo nangoo li nekk ci saagam, loo nangoo ay armam, wala sax boo ko jëlee parce que ci oto la nekk boo xam ni oto armé la, xëy na waru fa yor kii, waaye buy wàcc nga wàccaale koy bagage am, nga confisquer ay bagage am, sàcc la, c'est du vol, parce que amuñu fu ñu ko teg. Te li ca gën a metti mooy balay loolu la ñu jël ci moom fes ci réseaux sociaux yi, mooy am la lu nar. Waaye loolu yëpp wees na, lañ ca war a wax na ko, lañ ca war a dox dox nañ ko. Nga ni kenn arrêté wu ko, yóbbu ko këram, nga barricade këram, du génn, jabaram du génn, doomam du génn, mindaan yi kenn du génn, kenn du fa dugg, ba ci ay avocat am sax du ñu dugg ci biir kër gi. Ñun magi Pastef tenté nañu ñetti yoon ñu dañuy seeti Ousmane Sonko, waxtaan ak moom sur la situation. Suñ demee fekk fa barrage police, benn tontu lañu am: nous avons reçu des instructions. Waaw, léegi nag man ki joxe instruction yooyu, parce que xam ñëpp xam na ni benn juge arrêté wul situation boobu. Ki joxe instruction boobu, lan la bëgg ak fan la ñu bëgg yóbbu? Parce que xam na ni lii du continuer. À un certain moment, il va falloir qu'on réagisse. Mais li tax mu def ko, lam ca juglu na am fu la wax ko. Mais séquestrer Ousmane mu continuer du am fam nu bëgg yóbbu nag. Mbir mi dafay añ ci nii mbaa mu dañ ci nii. Muñ nañ ko, ça fait 15 jours et ça suffit. Tey jii am nañu xibaar bu ñu force ci wéewu bay ki daan dem di def transaction yi sax pour indi kii ci kër ga daan dugg bi, dégg naa arrêté nañ ko depuis démb, mënutul accéder ci kër gi. Trop c'est trop. Fan lan nu bëgg yóbbu? Ku ci mën a wax na ci wax tey, ku ci bëgg jàmm na ci wax tey. Te wax ji yëpp benn nit la koy waxal, moo ko yor, moo ko mën a def, muy le président Macky Sall. Su ko neexoon tey mu dañ tey. Ayuñu, xeexuñu, tojuñu, lakkunu, rayuñu. Nous ne demandons qu'une seule chose: que Ousmane rentre dans ses droits de citoyen. Li ñu mën a wax, réew mi, réew maa ngi yàqu, ndegam yàquwul sax ba pare. Il faudrait que ñu taxaw conscientiser wu sur une chose. Man dama ragal ni ñii dafa am lu ñu bëgg boole waa Pastef en général, Ousmane Sonko en particulier, ak le peuple sénégalais.
Parce que buñ ko séquestré 15 jours, ñu wax ba tàyyi amul. Tey ravitaillement ko ko doon jëli sax ñu bloqué ko, mooy réagir leen pour que bu ñu réagiré tabaski bi jaxasoo, ñu bool nag peuple bi. Ma bëgg ni ñun mag ñi dañuy toog fii di gis lu gone dul gis. Lii na dakk te na dakk tey. Li leen tiital nag mooy xale bu ndaw bu ñëw fii ba aéroport, ñu taxañ ko, delloo ko ci jëf ji ñaaw, mu xarañ xam liggéeyam, dugg am nu mu waxanteeg ñoom ba ñoom ñëpp fee mu ne ngeen baal ma waxin bi, kenn ku ci ne sa toogukaay nga tàng jër. Jàmm la ñuy wut, jàmm la ñu bëgg. Nañu lever lii nu mu gën a gaawee. Suñ ko levewul, ñun daanu wut pexe, xaw ma nag ban, waaye daan wut pexe parce que du wéy. Te nag dafa am loo xam ni sax dafa rafetul. Xale bi di jàngi, doomu Ousmane Sonko, su demee à l'école ñu koy palper ba xale yi réagir ni dootuñu def seen examen. Pourquoi ñu koy palper? Pour lan? Pourquoi traumatiser cet enfant là? Xanaa ñoom amuñu ay doom? Ça ne suffit plus de le persécuter, ça ne suffit plus de le mettre en quarantaine. Maintenant, il faut s'attaquer à sa famille, à ses petits, à ses enfants. En fait, vous de la presse, à une occasion, posez-leur la question à savoir ñoom lan la ñu bëgg, lan la ñu bëgg. Am na loo xam nag duñ fa yegg ci wax, am na loo xam duñ fa yegg ci wax. Jàmm kese la ñu bëgg, te jàmm ji mi ngi commencé ci nu bàyyi jàmbur, may ko jàmm. Ñun nag duñu juriste. Ousmane Sonko keroog bi mu jëkkee génn sur l'affaire Adji Sarr Macky Sall, dafa toog expliquer lu leer, wax un complot. Ñaari chef d'accusation moo ci amoon: viol et menace de mort. Moom la ñu enquêté, moom la ñu instruire. Réquisitoire pour procureur bi ko yóbbu chambre criminelle, moom la génnee. Procès ba, du premier mot au dernier mot, on n'a pas parlé de corruption de jeunesse. Un procureur qui fait benn réquisitoire di wax ay conditions, si, comme disait le philosophe, avec un si, moi je peux reconstruire un autre monde. Ñu bëgg rek ñu delloo ci xel yi, dal te tey, te wax Macky Sall ak régime am, fii ñu jëm du foofu, nii ñuy doxale du noonu. Nañu bàyyi jàmbur alors qu'il est temps. Sës nañu, ñu ngi ci miir wis bi, mais kenn duñu ci bopp. Reculer nañu ba sës nañu ba ci mi ñu ci miiru wis bi, kenn duñu ci bopp. Ñun nag ay mag lañu. Sénégal dafa am foo xam bu fa tolloo, dafa am ñu Yàlla may seen kàddu sut kàddu yépp, muy xalif généraux yi. Ku ko ci yëgul woon, yëg nga ko tey. Ku ko ci xamul woon, xam nga ko tey. Magi Pastef nee nañu jël nañu les choses en main. Ñoom nañ ci wax, laajuñu ku nu faral, dañu laaj kese yoon dox li mu war a dox. Ñoom lañuy ñaan ñu wax ak ki ñu war a waxal. Ku artuwul di nga art, yàgg nañ ko wax.
Ñun nag magi Pastef fii devant vous, ñu ngi renouveler sunu engagement total et sans faille ci président Ousmane Sonko, ci parti Pastef ak instance am yépp, di ko wax ni suñu waxu démb mooy suñu waxu tey, te incha Allah bi mooy nekk suñu waxi suba. Engagement sans faille, te suñu rôle dinañ ko dox ba mu mat. Am na nag lépp kenn mënu ko wax tey.
Dëgg la.
Suñu rakk yi nekk ci prison bi, bu nee dañu nemmeeku tour, ñu ni Fadilou Keita mooy cerveau bi, pour un rien du tout ñu jàpp dugal ci kaso bi, ça fait 6 mois ba léegi. Bu nee wër ndombo, ñu ni diw mooy responsable, jàpp dugal ci kaso bi. Bu nekk Kopar Express, ñu jël xale bi dugal ci kaso bi. Lépp ñuy muñ, mais nag sës nañu. Nous demandons à ces autorités du pays, ñoom ñi yor kàddu gi te mu dese leen 8 weer encore, xam nga 6 weer, nañu dal te dalal, nañu lever le bouclier bi am ci kër Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du tabaski ci condition yi, du tabaski ci condition yi de. La ca des nag xel a koy mottali. Ñu ngi sant ñëpp. Xol fees na ba wax ji sax doo xam noo koy waxee. Liñ ci mën a wax rek, vous devant la presse, seedewaat leen ko, mooy jàmm la ñu bëgg. Ma delloowaat sama wax: jàmm ñaari nit a koy dox. Da ngay jël li nga moom lépp te sañ ko jël, bàyyeeg nit li mu moom lépp, jàmm am. Jël li nga moom, tere keneen li mu moom, jàmm du fa am. Yàlla Yàlla def jàmm Sénégal, Yàlla Yàlla def tawféex Sénégal. Xale yii dee, kenn yéenewu leen ko. Yàlla leen Yàlla yërëm, jéggal leen, tere leen, teral leen, xaaral leen ci àjjana yi gën a kawe. Waaye sunu payoor ak ñoom mooy lii ñu doon xeex pour jële fi ce mauvais système là que du ñu flancher ilaa yawmi din. On le réussira pour eux. Un deuxième, képp koo xam ni yëkkati nga fetal ni ko tuy ci xalal mu daanu, tôt ou tard tu payeras dans ce pays là, incha Allah. On le leur doit. Bu soobee Yàlla dina la ko defal. Xale yi tëdd gaañu, damay raconter une anecdote, ñaar sax, pour ñoom ñu xam détermination xaleel Sénégal. Je ne dis pas xalelu Pastef, xalelu Sénégal. Keroog ba ñu demee hôpital di leen seeti, boo dugg ci salle bi, ñu ni magi Pastef yegg seen xale bi ni bërëb toog. Sa première question mooy: ana président, mbaa il va bien? Xale bi toog, ñu band tànk bi aj ko. Boo dugg seen nuyu ko: ah doyen àll, doyen kii, ah mais alhamdulilah, mais ana président, mbaa il va bien, mbaa li ñuy wax dëgg, mbaa mi ngi la ok. Loolu mooy benn. Ñaareel ba mooy tey un nommé Ndiak Sarr, il est le coordonnateur de la commune de Louga. Ñu ngi ko arrêté semaine passée. Jour bi ñu ko arrêté, jabaram am doom. Il doit être devant le procureur aujourd'hui. Tey la ngénte li, mu jël doom ji tudde ko Ousmane Sonko. Kooku mën nga génnee li mu gëm ci moom.
Ñoom la ñu gëm, li ñu gëm, c'est piller le pays et se remplir les poches. Mais nañ ñu bàyyeeg li ñu gëm, mooy récupérer na suñu pays, defaraat ko. Ñoo aye dese leen ay quelques mois, nan ko doxal te dem. Pour jeexal, ma waxaat ne réew mi ñaari problème la am, buñ ko résoudre Sénégal jëm kanam. Benn bi mooy Macky Sall def ci xelam ni du bokk, te incha Allah du bokk. Ñaareel bu mu xam ni Ousmane Sonko bi defu ko, waxu ko, dafa war a bokk, te Ousmane Sonko dina bokk. Su Macky bokkul, Ousmane Sonko bokk, Sénégal dem kanam. Ousmane Sonko dina bokk et gagnera les élections au premier tour. Su élection yi commencé à 8 heures, balay 11 heures mu jeex. Dans un an ñu defar suñu pays, ñu defaraat suñu dëkk ba mu rafet, toogaat fii di ko waxtaan. Bugguma gudd lool. Ñu ngi jaale nag ñu ñàkk seen doom, di am yëg-yëg boo xam ni xëy na ñoom duñ ko xam si ñun. Ñoom dañuy am yëg-yëgu ñàkk seen doom, ñun ñu am yëg-yëgu ñàkk suñu doom bu ñu bokk ak ñoom, waaye am yëg-yëgu yërëm leen ñoom it. Yàlla leen dëddoog jàmm, Yàlla leen Yàlla teg loxo ba dara dara du leen faagaagal. Ñi gaañu, Yàlla nu tane jàmm dellusiwaat déwén ci waxtu wi, dana fekk élection présidentielle passée. Yéen journalistes yi, Yàlla boo leen nu tal, ñun Yàlla buñ leen tal. Yàlla na fekk ngeen di daw ci ministère yi di couvrir les bonnes performances. Yàlla na fekk ñun amuñu benn jot lu dul defar réew mu baax, sous nag la houlette du président Ousmane Sonko. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Merci beaucoup.